Tiitro di leen bëggee bu wér, kontaan ci yéen ci seen taxawaay. Comme ni ma ko yàgg a waxee rek, Sénégal ñun ñoo ko mën a defar, mais dans la main am cet amour patriotique, cette conscience patriotique mun na defar réew. Bu ñu xoolee dëkk yi nga xam ne teg nañ fa tànk, gis nañ ni amour patriotique, conscience patriotique moom moo nga et cetera. Yee, asalaamaaleykum gars yi, ñu ngi jégalu nag, ñu ngi baalu àq bu wér a wér a wér a wér wér. Ñu tàmbalee waxtaan bi. Macha Allah, kontaan naa trop nag ci yéen Sénégalais, parce que yéen a tax des fois may génn di wax ak yéen, parce que di ci dim di xam naa ni mission ci mission laa ne li may def, maa ngi ciy dimbale ñu bare bare bare, donte képp ku tegu ci yoonu dëgg, yoonu Yàlla, di nga am ay gàllankoor, ay nit yu taxaw ne doo fi wax dëgg, ay nit yu taxaw ne dëgg du fi am. Yàlla dafa def ni ñun nag nu àdduna di réew yëpp ñu tuddee ñu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, prophète bi ñu tudd Muhammadu, teg ci Ñes Gumba Abdallah Barafal Jaxate borom Màkk ak Marina. Donc loolu tur boobu boo ko déggee rek xam ni kooku ci mission la nekk, mu neex wala mu naqari. Waaye du tee li tax muy dëgg ñi koy wax. Lu tax ma kontaan nag moom mooy dama seetaan en différé la seetaane le discours de Ousmane Sonko, parce que fu nekk ni Sénégal ñoo ñu rawee 5 heures de temps. Man ba may yeewu fajar bi, après damay tëddaat, dama tëddaat di nelaw. Bu ma koy seetaan nii ba naan bay def publication bi, fekk ndekete Sénégalais ñoom pare nañ. Mais man xaw woon ni yéen pare woon ngeen ci affaire bi, seetaan ngeen ko bu yàgg. Man mu ngi koy seetaan, pour man ñoo koy seetaanandoo. Te moment boobu maa ngi gis ñu bëri di ma bind naan ma Mollah live, Mollah live, Mollah live. Ñeneen ñi di ma envoyé message: Mollah, lépp waxoon nga ko, Mollah, li lépp résumé nga ko. Ma kontaan ci nag, parce que ñun yéen lii rek lañ am ci yéen, lii rek lañ am ci yéen. Amuñu leneen, du ay fayeeku weer, du ay alal, amuñu ko ci yéen, du daaray àdduna yoo xam ne am nañ ko ci yéen, lu dul ñu bokk suuf si, bokk Sénégal, bëggandoo ko. Ma jàpp ni ñun waruñu leen nax, te tamit bu ñu xamee li xew dañuy ñëw taxaw wax leen ko, parce que li fi am tey dañ koo xeex def ci suñu àdduna, am lu bëri luñ ci yàqule, yàqule ci suñu dem ak dikk, yàqule ci suñuy kër, yàqule ci suñu àdduna, ya am ci ay mandat d'arrêt international. Amul benn gàllankoor wala tolof tolof boo xam ni nit am na ko ci, ëppale ma ko ci loo xam ni nguur moo ñu ko teg. Donc loolu lépp lu ko waral nag mooy man lenn moo ma ñor, mooy sama nation. Sama nation moo ma ñor. Lu tax mu ñor ma mooy dama dox ci àdduna, teg samay tànk ci ay bërëb, am gàcce par rapport ak sama réew nu mu mel, par rapport ak réew yi nu ñu mel, par rapport ak réew yi ma teg tànk, muy Corée, muy Japon, muy Singapour, yar ga fa am, teggin ga fa am, bëgg réew ga fa am, cofeel ga fa am. Damay taxaw di xool Japonais yi, di xool Coréens yi, di jooy naan: lan moo tax ñun mënuñu am lu mel nii? Lan moo tax ñu mënuñu doon ñii? Lan moo tax? Ma ne la Corée, sama téléphone fàtte naa ko fenn foo xam dama doon wax, ma dem toog lu yàgg, sama xel demaat sama téléphone, ma demee fekk naa ko fa. Canada gii, ci semaine bii, jeudi dama demoon fenn ak sama tuba yi may sol. Du ma toogee fenn, sama portable bii may wax ak yéen nii daanu fa. Portable bii may wax ak yéen nii daanu fa. Yóbbu ma ko, ma dem sama yoon. Bu ma ñëwee ba fii pour wër téléphone bi ba sonn, gisuma ko. Wallahi, ma delluwaat fa ma newoon. Ba ma demee dugg ci magasin boobu laajte, ñu ne ma gisuñu ko. Ma dem ca concierge bi fi nga xam ne gars yi fa laay fekk sama portable, ñu taf ci benn këyit, tout ça, laaj ma, ma génn sama këyit joxe et tout, ñu delloo ma portable bi. Kon yooyu sa yooyu bu amee, sama xel xam nga ci lan lay dem. Mais lan moo tax sama réew yi woote jullit, sama réew yi woote ngëm-ngëm, lii jafe fa? Lan moo tax? Te man mu wóor ma ni fii nii ñu ñuy wax yéefar yi, ñi ngeen wax ni nitu safara yi lañ, ñooñu ñoo jub, ñooñu ñoo baax, ñooñu ñooy jëli fu jàmbur delloo ko, ñooñu ñoo c'est loolu. Man mënuma gëm ni Yàlla mun na jël ñooñu ak injustice dugal leen safara, jël ñun nu ñuy dundee dugal ñu àjjana. Man loolu munuma ko gëm. Tant que yow mal xiyaam gisuma ko, munuma gëm ni Yàlla dina jël ñii seen ñu mel, seen xol yi, seen jub, seen dëgg, seen bëgg ak seen réew ak lu mu leen jaral, Yàlla di leen jël ñooñu ak lu ñu def ci kaw suuf ci mbaax, Ci loolu yëpp mu dugal leen safara, jël ñi nga xam ni jumaa ji sax dañuy sàcc, ci jàkka yi sax dañuy tafu, fu ñu toll, bu ñaar ñi accidenté sax, ñu toll ci dund ak dee, ñoom ñuy xool lu ñu sàcc ci ñoom. Xeet googu munuma gëm ni ñooñu mun nañ ñu romb ñii dugg ajana, ñooñu dugg safara. Man bu boobaa dama naan Yàlla moo injuste, te man Yàlla dama gëm ni c'est le plus juste. Donc loolu moo am solo, mooy nit ki ngay xeex ak sa bopp, ngay xeex ak sa nafsu bopp. Tey li nga xam ne tey Sonko wax na ko, lii lépp ça a été résumé. Yaakaar naa ni live bi sax booy daggoon nañ ko, partagé ko. Parce que nag il s'est trouvé que man bu may wax ak kilifa yi, du ma wax sama intérêt de, du ma wax sama bopp de. Yi ma jàppante ak ñoom ñëpp ngeen gis ko fi, xeexu sénégalais laa yóbboon porté ko, ne leen justice dafa war a am ci réew mi. Parce que dama taxaw ma ne leen bu amee tolof tolof wala gàllankoor diggante askan wi ak nguur gi, justice bi la mooy doon le nombril, mooy créer problème bi. Bés bu Pastef jàmmaarloog askan wi, jàpp leen ni ñu ne ma ah boobu kenn waxugu fi, ma leen justice bii lay doon, moo nar a taal réew mi, moo fi jëlee Macky Sall, moo fi jëlee Abdoulaye Wade. Justice bi moo nar a jaxase askan wi ak gouvernement bi. Loolu lu taxaw, lu ma taxaw wax la. Man leen justice dafa war a am ci ñuy dee, parce que ñun gënuñu gore ñi nga xam ni dañ leen a tiire ay bal, ñu dee, ñu suul leen ba seen njaboot jooy na ko ba tey ji seen yax say na. Ñun ñuy dox di dund, di lekk, di naan, di wax te bañ leen di leen fàttaliku nii rek. Ah, justice pour justice pour, il faut nag ñu jàmmaarloog ñi nga xam ni ñun ñoom lañ àndaloon ba ñuy dee ci rayante ak ñoom pour justice am. Mooy premier problème bu mu am ak nguur gii, jàmmaarloog ñoom du samay intérêt. Ma ne leen di ngeen àtte ñii ci nii mbaa ci ne, parce que man ama am information comme quoi que ñii jóguñu ci àtte ñi dee, jóguñu ci jàpp ñi rey gone yi. Jóg nguur gi jógu ci, taxawu ci temb. Ba ñu ñëwee taxaw, ñaari nit ñu ñëw woo famille yi, deux familles, trois familles, sóob saale. Gars yi bu ñëwee, man Mollah affaire bi de ñi ngi commencé, man leen déedéet, dañuy nax gars yi, jóguñu ci. Macky Sall avant moo dem daf ne ubbi nañ ay enquête, commencé nañ nangam. Ñii ñëw ne enquête yi ubbeeku na, ba léegi dara jàpp ñu kenn. Te ñoom gis nañ vidéo, gis nañ ñuy tiire, gis nañ ñu rey, gis nañ lu bëree bëri bëri. Ñi ko commandité jàpp ñu ci kenn, ñu ngi dox seen soxla. Maanaam ministre yi fi nekkoon, ñoom Antoine Ñàkk Jom, ñoom Aïssata Tall Sall, ñoom Ismaïla Madior Fall, amul kenn ku ci nekk ci kaso, ñoom ñëpp a ngi dox seen soxla. Ñoom ñooy commanditaires yi, ñi doon commandé muy Moussa Fall ak et cetera, et cetera, ñooñu ñëpp a ngi dox seen soxla. Man la ñii nag yoon la ñu ñëw ñun ñu porté bombe bi, jàmmaarloo nguur gi, xeex ak ñoom, wax ak ñoom pour ñu mun a àtte ñi fi jógee, ñi nga xam ni man saa yu may dund am naa gàcce, saa yu ma xoolee ci suuf si ne am na sama morom bi nga xam ne mënoon na ma doon, mënoon naa doon sama frère, mënoon naa doon sama yaay, mënoon naa doon sama sœur, parce que nit yi dañoo génn ful ñu tiire kenn dee ca. Kon kooku du ma gën a gore tant que mi ngi ci suuf si, man may dund. Yoon la yoon pour ma jàmmaarloo, xeexal ko ba mu am justice boobu noonu. Loolu mooy sama àq ak sama yelleef. Ba ma ko defee it, comme nu ma leen ko waxee, tambour battant, kan laa attaqué? Kan laa attaqué? Parce que man xeexkat laa, damay xam fan laay laal. Ñëpp ne ma mais Mollah, lan moo yow tax yow doo attaqué Diomaye, ngay attaqué Sonko? Ma ne leen parce que c'est la personne morale du projet. Maanaam képp ku génn ñu rey la, kii moo ko waral. Képp ku daj gaañu ci, kii moo ko waral. Kii mooy la luñ naan personnage bi, moom mooy incarné personne moralu projet bi, moom mooy projet bi. Maanaam bu amee la metti ci projet bi, bàyyil ñëpp, songal kii, ndax kii moo waral coow li, kii moo waral képp ku dee kii la. Kon kii la Yàlla di topp, pas du président bi. Loolu moo tax man ma song ji, ma jël dossier askan wi, dossier ñi dee ni, jàmmaarloog waa ji. Ne loolu moo tax ma song ko, parce que mooy personne projet bi, moom mooy personnage bi, mooy personne bi incarné projet bi. Ñu dem ci, dem ci, dem ci, dem ci ba benn instant ma wax ko Sénégal yëpp, ma ne waxtaan naa ak ñoom, parce que ñoom it woo nañ ma, ma toog, ñu toog, parce que comme ñooy autorité morale projet bi, ñu woo ma, ma toog, ñu toog. Ñu ne ma lan mooy sa naqar? Ma ne leen sama naqar mooy dama àndoon ak ay gone yoo xam ne ñu ci bëri moyenne d'âge bi ci ñu ñu rey, ku ci gën a mag Amul 40 ans, 37 ans la am. Ñii 17 lañ am, ñii 20, ñii 18, ñii 22, et cetera, et cetera. Bu ñu xoolee ñu ci bari mun naa leen jur. Ma taxaw fii, bokkoon ci ñuy wax gaa yi génn leen, bokkoon ci ñuy xattal gaa yi, bokkoon ci ñuy armé gaa yi, bokkoon ci ñuy xattal gaa yi ba nga xam ni tey li ñu def lépp ba am ñu ci dee, man responsable laa ci, boo xam ne du ma ko daw. Bu ñu nit yi di wër naan ñan ñooy responsable, dama yëkkati wax man bokk naa ci, parce que Yàlla moo tax may wax, ragaluma leen. Yéen nit ñi ñuy wax naan ñii ñoo wax booy, ñun ñoo wax booy ñu génn et on l'assume, parce que moment boobu dafa jotoon sax bu ñu yoroon bombe, wax naa ko na man gars yi naan ay Sonko dafa demoon ay sud ba, ma ne bu ma mënoon jotanteeg Ben Laden, dama naan ko abal ma bombe, abal ma ay taliban ñu dem rayanteeg Macky Sall. Parce que dafa foofu noonu jihaad la woon, loo ci def dagan na, Yàlla dina la ko baaxeel, dina la ko barkeel, parce que foofu kenn du ci dee dem safara, parce que ñooñu dañoo reyante ngir seen nation. Comme ñu prophète bi doon ànd ak ay saxaabaam di reyante ngir islam, noonu la ñii dee ngir au nom de leur patrie. Ñii mënuñu dem safara, jahanama mukk, ajana rek, mu neex mu naqari, parce que seen nation lañ doon reyanteel, lañ doon jaayalanteel ba bañ ba dee ci. Donc ñooñu yoon la ñu am li nga xam ne moom mooy justice pour ñun ñu mun a féex. Ba ma toogee ak ñoom it, ñi nga xam ni ñoo féetewoo, dañ na ma: mais Mollah, malgré li nga wax mooy dëgg, Sonko moom mooy l'autorité morale du projet, kooku mënuñu ko dindi. Mais Sonko li mu bëggee, ni mu bëggee, noonu nga bëggee, c'est-à-dire yow bu ñu xaree sa xol bii, li nga reyante pour martyr yi, noonu la Sonko amee lu ko metti torop, di ko toog di ko joytu saa yu jàppanteeg gaa yi ci kaw. Loolu la leen jàppanteel, mooy chaque jour day ñëw ne leen justice bii, martyr yi. Kon la ngay xeex, moom moom lay xeex, yéen a bokk benn xeex benn. Yow da nga ko war a dimbale, jàppale ko pour moom dooleel ko, pour ngeen am force boo xam ni di ngeen mun a xeex ak ñi nekk ca kaw pour ñu mun a atte. Kon loolu mu leer. Ba ma demee ba xam ni ah, comme lañ ma wax mooy dëgg, que Sonko bëgg na mais amul pouvoir boobu noonu, pouvoir boobu day lem loxoy Jomaay sax pour mun cee am tuuti, maanaam day lem loxoy Jomaay, jàppante yi metti tàng jër pour mun cee am tuuti. Mais ay ñaar lañ yoo xam ni Maram ak Biraan la. Kuy yaakaar ni ñoom dinañ tasaaroo dem seen yoon, kooku nax nga sa bopp. Kooku dama ko teel a wax gars yi ne leen ay le 8 ay day démissionné, da ngeen di nalaw. Vous n'avez pas compris. Sonko ak Jomaay ay mag ak rakk la ñu takkaloo. Xam nga mag ak rakk yu takkaloo, nga xam ne kii day judd après kii topp ci, dañuy jàppante, féewaloo, rayante, xeex. Ñun ñii ñëpp ku topp ci ñun lañ jàngee xeex. Ku topp ci ñun, bu dee jigéen la, da ngay xeex ak moom bay bëgg a dee. Bu dee góor la, da ngay xeexante ak moom bay bëgg a dee. Ci ñun, ci ñooñu, ki nga topp sa toppantal fa nga jàngee xeex. Ñun ñëpp suñu biir kër yi, ka nga topp ngay xeexal, xeex ak moom bay bëgg a dee, mel ni bëggoo woon sax mu ñëw, mais dara du leen tàqali parce que yéen a bokk. Kon Sonko ak Jomaay lu leen di tàqale juddoogu fi, yaroogu fi, màggeegu fi, nekkagu fi. Donc comme ni ñu ko waxee, système bi nag dafa ancré wu profond, nekk ci biir. Sonko di rayanteeg ñoom te doon ci ku wéet moom kese. Ñoom ñooy wax de, doon ci ku wéet moom kese. Yow, ñun luñ la soxlaa mooy nga jàppale ko ci loolu, ngeen doon ñaar wala ñett wala ñeent, gën a am doole pour ngeen mun a am dëgg ci ñi nekk ci kaw ak système bi ak nu ñu wëree Jomaay. Parce que Jomaay buñ ko wëree nomba rek laa njëkk a génnele Jomaay, ñu ko wër, wër nañ ko nomba de. Loolu mus naa ko fi wax, mus naa ko fi wax fii, du benn du ñaar. Jomaay bu mu demee njaga ñaar rek, nu mu taxawee noonu rek, taxaw seen waa koñ bi di yëkkati loxo di def ay yenn affaire am yi, laa gën alerte ko, yuuxu ko, ne ko: mais Jomaay, qu'est-ce qui se passe? Kañ nga commencé am problème? Yow fii nga juddoo, yaroo fi, màggee fi, ñu xam la fii, ñu paa yi toog nii, ñoom ñoo la tudd, ñoo doon ànd ak sa baay, say turandoo fa lañ leen tudd, ñoo ñëpp. Tey jii nga dem ba nga xam ne léegi da ngay dugg ci biir koñ bi sax di tàllali loxo, di def lii rafetut. Lii rafetut ak loo mun a ponkal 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 laa la wax. Bu doon Trump dafa dem koñam laa la wax, day dem biir koñam, biir kër ya, dugg nuyoonte, làkk séeréer, def waxtaan nangam nangam. Parce que fii amul lan lu ñu lay dénk loo xam ne ba fa nga juddoo, fa nga màggee, fa nga yaroo, nga commencé fa di am ay di téye sa bopp ak di naan ñu lay gëmloo ni non, bu leen jege, non, mais c'est du n'importe quoi.
Fii nit munu fi ngand ngand ba doon fi Yàlla, te Yàlla sax dafa am xarit. Donc nit munoo dellu ba fa nga doon. Loolu dama taxaw alerte ko fi, wax ko fi, yuuxu ko fi. Heureusement affaire ba, message ba jàll. Ba ñu paree muy élection législative, ba ñu paree la Diomaye dugg këroo kër, këroo kër, fépp mu dugg fa comme waxtaan. Bu muy génn ci kër gi, xale bu ndaw bi def yaramu neen bi, mu téye ko, dugal ko ci biir ñi kafree, mu dugg këroo kër. Bu ñu paree ne ma: "Ah Mollah, mbaa kontaan nga?" Man leen lan gis nga lu Diomaye mujjee def? Def na li nga waxoon, kër yépp la dugg, këroo kër, bàyyiwul fenn. Ma ne ko nii mooy yëfu nit. Nit xanaa booy jaay lépp aw loo mun a jaay, xanaa doo ko jaay sa baay, xanaa looy jaay ay prix doo ko jaay sa yaay, xanaa doo ko jaay say frère, doo ko jaay ñi nga àndaloon di sàmm ji, di ratt ji ay wala di dem teen ba di rooti ji. Xanaa ñooñu doo leen jaay ay loo leen di jaay lan? Donc heureusement ñu wàcc miracle boobu noonu. Encore Diomaye ba léegi palais, ñi ko wër ñëpp, ni ma vidéo yaa ngi fi, dama ne ñii ñëpp ñoo ne woon noonu Diomaye. Amul kenn ku ko wër ku newul koo xam ni xeex na, ku ko wër koo xam ne xeex na pour Diomaye toog fa. Kenn du Abdourahmane Diouf, da koo xeex a xeex a xeex a xeex bay bëgg a dee, musul ànd ci moom. Abdourahmane Diouf a nga fa. Mimi Touré daf leen a xeex a xeex a xeex, tam leen dëmm de jaay lépp, ba à la dernière minute 2024 la ñuy ñëw créer seen coalition Diomaye rek, infiltré, dàq ñépp ñu doon xeex, ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne ñu ngi ci biir di matt di ëf. Ñooñu ñépp nag wër ko, commencé di lekk nopp bi, ak ñi mu fa fekkoon tamit muy waa Macky Sall yi, parce que waa Macky Sall yi ñoom ñoo gérer lépp lu nekk ci biir palais ba. Kenn jógewu fa, kenn jógewu fa, ba ci secrétaire général ba, ñoom ñëpp ñi ngi fa toog. Képp koo xam ne am nga beneen idée bu divergente ak seen bos, dinañ la xeex. Kooku loolu laa leen wax. Dañ ne peut ñu dàq Cheikh Omar Diagne, ma ne ko ñii ñoo la xeex. Ma taxaw yëpp ne Sénégal, waa Macky Sall yi ñoo xeex Cheikh Omar Diagne, ñoo ko fa jële, ñoo ko fa jële. Bu mu fa duggee rek la ñu commencé di jaayanteeg moom, di rayanteeg moom, nekk parce que nu mu jegee Diomaye, parce que Diomaye bureau am lay dugg di kaf di ree. Bureau bu reetaanee sax, bureau Cheikh Omar Diagne la dugg suba, ngoon, guddeeg bëccëg, et cetera. Boo gisee Cheikh Omar Diagne, gis nga Diomaye. Boo gisee Diomaye, gis nga Pape Mada. Tak premier xeex bu ñu njëkk a def Cheikh Omar Diagne la. Xeex ko, xeex ko ba tëbal ko génne. Mu des kan? Pape Mada Ndour, parce que mooy ay nawlewu Diomaye lañ, duñ ay fiisu Diomaye. Ñeneen ñëpp ay fiis lañ quoi, ñoo xam du ñuy wax dara. Xam ngeen ni benn Ajuma Sow du fi génn naan day conseiller Diomaye. Lu muy conseiller Diomaye? Dafa xam dara, daf amul sax verbe boobu naan day conseiller Diomaye, amul sax gëdd boobu naan na ñime na taxaw Diomaye taxaw naan da koy conseiller. Ñeneen ñëpp ay mbucaa mbuj lu ñu fa sànni yoo xam dañ leen di wutal salaire rek, mais amuñu njëriñ, amuñu foofu fa njëriñ. Donc bu mu desee Pape Mada bi nga xam ni moom it naw la Diomaye la, bi Diomaye amee problème, ñu dugal ko ci kaso ba, dafa dajale njabootam yépp yóbbu leen Maroc. Pape Mada moo leen fa yoroon, ci këram lañ nekkoon, ay jabaram ak i ay doomam ak i ñëpp. Pape Mada ay doon yeewu di leen jox lekk, di leen jox naan, nekk ak ñoom matin, midi, soir, ba bu ñu leen di libéré ci la njaboot ga dem. Pape Mada bàyyi fa jabaram, bàyyi fa ay doomam, jël doomi Diomaye, jël njaboot googu yëpp boole leen foofu noonu. Ba mu fa nekkee, même bu muy dem Amérique, mi ngi leen bàyyi foofu. Donc koo xam ne ba nga jaxlee, da ngaa yanu sa njaboot jox ko Pape Mada Ndour, nga ñu nekk sa kër di leen, mu leen jox lekk, di leen jox naan, yow nga nekk ci kaso ba, muy toppatoo say jabar, toppatoo yëpp. Adduna di dem a dem, ñu nekk ci biir palais bi di dugg ci nopp bi, di waxaat, di waxaat, di wax, di wax, di ko fen, di fen, ba mu Diomaye dàq Pape Mada. Pape Mada, Diomaye la mere, parce que Diomaye ci boppam moo mujjee dàq Pape Mada ci seytaane yooyu nekk fa. Léegi nag nan lañuy def? Il faut ñu désarmer Diomaye ba pare pour mun a songu Diomaye. Nuñ koy désarmer mooy ñi nga xam ne xam nañ ne ñii ay bañkat lañ, nawle lañ def Diomaye, ay nitu démbam lañ, ay gaayinam lañ, rusuñu ko, ragaluñ ko, amuñu complexe wax ko dëgg. Ñooñu la ñuy kaare, ñu éliminer ñii ba pare. Bu ñu leen éliminer nag, ñu mun a song waa ji. Bu ñu songee waa ji, ñëw wër ko ndombo, ñu mun a jëlee xool nan la ñuy def nag pour tëbal si Ousmane Sonko, l'élément dénominateur bi, ki nga xam ne moom mooy doole bi, moom mooy force bi. Léegi nan la ñuy def pour éliminer ko? Donc noonu la ñuy doxalee ak Diomaye ba dindi Gaa yi fa, gaa yi bañkat yu leen waroon yëpp, ñu jëlee leen fa, ñu tëbal leen. Mu des nag ay booy yoo xam ne ñoom vraiment ku ne ñii dinañ toog a Diomaye sax ba naan ko fii la xar mi jaar, ñi ma wuñ ko. Xam ngeen ni nañ wax de dëgg, du Bentaleb mooy taxaw naan Diomaye lu ma la gis du dëgg, du xam nga di Bentaleb du def loolu. Bu doon man mii la, xam nga du Ousseynou Ly moo na: "Hey Diomaye, hey Diomaye, bul fàtte Sonko mooy sa doomu ndey démb, mooy sa doomu ndey tey. Diomaye." Xam nga ni kooku du Bentaleb la koy defal, du Ousseynou Ly koy defal, du Ajuma ci la koy defal. Jooju dañuy taxaw rek di wut lu ñu lekk, lu ñu am seen i dépense, dem seen yoon. Bu fekkoon tey jii benn Mollah la sa waay foofu, Diomaye dina dë, ma ragal ni mu tàqal sama bopp ak sama baat, parce que dama ko dul taray aduna moo tax ma koy seetaan ñuy dugal ci noppam yenn yoo am ba mu commencé di benn di hésiter ci ay affaire. Lu ci bëri moom mooy bu ñëwee di Sonko, bu ñëwee di wax Diomaye, ah, justice bi bokk na ci lu ko metti. Lu mu wax tey jii, lu ko yàgg a metti mooy nitam yii ñuy jàpp di dugal ci kaso yi. Te loolu man dama cee ànd 200 %, te wax naa leen ko ñoom ñëpp, maa ngi leen koy wax, wax naa ko ba ci biir parti ba partout. Man leen woon munuma gëm àdduna dina dox ba yéen ñi leen di xeexal ànd ak yéen nga xam ne dañuy tontu ñeneen ñi, ñi leen di jàpp di dugal ci kaso yi. Loolu wor la, wor munu ko raw. Macky Sall musul tëj nitam. Nit Macky Sall ñu gënoon wuyu ci àdduna, gënoon salte ci àdduna, ñoo ko toppoon, musuñ cee tëj. Dañuy saaga waate ay ndey, di génne waate ay photo jàmbur yi, di génne waate vidéo jàmbur yi, di yàq jàmbur yi, fu ñu toll di yàq, di yàq, te justice musu ci woo kenn. 12 ans de pouvoir Macky Sall def na ko fii. Ay nitam ñi nga xam ne ñoom ñoo koy souteneur am di saaga nit yi ndey, naan Sonko buñ ko tëjee ñun ñu dem tëddee jabaram, ñi naan Sonko nangam, ñi naan Sonko dañoo war a dagg bagaasam yi, ñi naan Sonko kii Sweet Beauté nangam. Ku nekk di wax wax ju gën a ñaaw ci àdduna, te justice musu leen woo. Sonko def na 1000 plainte ak juróom-ñaar, amul kum plaintul ci ñoom, musuñu woo kenn ci justice. Donc Macky Sall ay nitam, souteneur am, 12 ans kenn musu ci jaabante justice parce que dangaa wax wax ju ñaaw benn opposant, Sonko wala Diomaye wala keneen ak keneen. Kon kooku sàmm na ay nitam. Mun nañ wax ni kii day lu muy wor wor yépp sàmm na ay nitam. Ba ñi ko doon saaga ndey sax, bu ñu ñëwee ñu boole leen, ñu kafree, mu ñëw, ñooñu mu daggal leen ay billets, ñu ñëw Sénégal, mu tabax fa ay kër, yor fa ay passeport diplomatique, demaat. Bu ñu danger amee ñu lijjanti leen, ñu demaat. Kon kooku sàmm na ay nitam, même buñ dee ay xaj. Abdoulaye Wade ñëw na toog fii ba jeexal, ay nitam dóor nañ marto Talla Sylla ba mu polombe, ay nitam taal nañ Walfadjri, ay nitam dóor nañ fi Kambel Dieng ay briques, ay nitam lu ne def nañ ko fi, mais Abdoulaye Wade musul tëj nitam, musul tëj nitam, musul jàpp nitam. Ak lépp lu taal nañ fi ay télé, ay nitam dóor nañ fi ay journaliste, ay nitam dóor nañ fi ay briques ay politiciens, ay calo bleu, def nañ fi ñaawteef bu ne, mais musul tëj nitam. Dafa protéger bu baax ay nitam, def fi 12 ans. Sonko ak Diomaye ñëw, seeni protégé ñi leen di jàppale, defaguñ fi 2 ans yu mat, luñ fi tëj ci seeni nit kenn xamul lu mu toll. Dañuy jàpp di tëj rek, di jàpp di tëj rek, di jàpp di tëj rek. Kenn day ñëw, Sonko nangam, saaga ba mu nekk wax nga ne benn boy génn ne waaye yéen de, wax ji ñaaw gi ngeen wax ci seen meeting bii nii passé wala ci seen marche bii passé ñaaw na trop, waaye nag Sonko ak Diomaye li koy tas seen sili, seen sëru yaayee gën a yomb, tas seen sëyu yaay, tas seen sëyu yaayee gën a yomb. Ñu ne ko li nga wax ñaaw na, kaay dóor ci kaso bi. Waaye ñee lu ñu wax bañ tontu leen nag ñoom, wax ji ñaaw ba ñu wax ba ñu ne leen yéen bu dee tas rek ngeen di wax, tas tas, yéen tas seen sëy yaay yi moo gën a yomb fuuf. Kooku kay tontu la. Mais ñee wax jàpp ñu leen, ñu jàpp ka tontu dugal ko ci kaso ba. Keneen ka répété ba léegi mi ngi ci kaso bi nii. Kii def un mois, kii def 2 mois. Te du benn, du ñaar, du ñett, ay exemple yoo xam ne ay nit yu soutenir benn projet, ñi jàpp leen di dugal ci kaso yi rek, di dugal ci kaso yi rek, ñu naan loolu mooy justice. Mais ban justice la loolu? Ban justice la? Wax leen ma loolu, ban justice la? Donc ñoom ñi ngi fi, ñooñu bande yooyu nekkoon fi, ñi ngi fi ba léegi di def seen règlement de compte.
Bu yàggee nag, ñi nga xam ne dañuy jàppale projet boobu sax dañuy xaw a daw, parce que dañ naan: "Ah mais sa waay, da ngay jàppale nit ki fii mi ngi doog am régime boo xam ne ñu souteneurs yi nga xam ne dañuy fayantoog ñee di bu ñu fayantoo, bu ñee waxee kenn du leen jàpp, ñoom bu ñu fayoo ko fayoo ñu jàpp leen, dugal leen ci kaso yi." Du dëgg, du yoon. Kon justice boobu noonu, Sonko ci boppam dafa am problème ak ñoom. Te bu ñu waxee ni indi nañ Yacine Fall, lañ ñëwaat ci man ne ma: "Gars, Yacine Fall, yaakaar ngeen affaire dina changé?" Ma leen affaire bi du changé, affaire bi du ci Yacine Fall. Ñu ne ma lu tax? Ma leen Yacine Fall kenn rek la mun a commandé. Ñu ne ma kan la? Ma ne ko procureur, procureur de la République la Yacine Fall mën a commandé. Bu weesoo loolu, juge yooyu di toog ci siège bi, Yacine Fall du leen commandé. Ñu ma man leen déedéet. Te ñay toog foofu noonu dañoo am ay rancune, ay haine yu ñu jàppal ay Diomaye ki Sonko, yenn affaire yoo xam ni ñoom dañ koo mat, te ñoom dañoo ànd, dañoo ànd seen biir, dañuy fayalante, dañoo ànd, doo leen tëj, doo leen boole, te dañuy fayante seen biir. Donc juge yooyu ci boppam ñooy saboté, ñooy fayu ci Sonko ak Diomaye, ci seeni nit ñooy fayu di wan ni xolal da ngeen doon wax, xolal tey yéen a aaye te munu leen dara ci justice, ñun ñooy def nu mu ñu neexee te doo leen ci mun tous. Loolu moom moo am. Chaque jour ñu ne xaaral ñu rëkk ndikk kenn. Boo leen yónneelee benn APR, ñu dem takkal ko bracelet, ne ko dama sa yoon. Bu dee Pastef la, ñu ne ay dóoral mu na saf-saf, dugal ci kaso bi. Kon Yacine Fall munul kenn, kenn rek la am autorité am la jiite moom muy procureur. Mais juge yooyu, gars yi seen bopp ay bandi ñoo fa nekk yu booloo yoo xam ne dañuy régler seen compte ci Sonko yi ak Diomaye, ci seen discours yi ñu amoon nag, nuñ leen gisee magistrature beeg ñooñu dañoo am haine boobu ba bu ñu jàkkaarloog seen i nit sax day saf sap. Rabat d'arrêt da ngay dugal ñu rejeté, nga dugal rabat d'arrêt ñu rejeté, nga dugal ñu rejeté, di la wan ni nag. Ñu ne ma lan mooy solution? Man leen xam nga lan mooy solution bi? État day am bandi, état day bandi. Amul état boo xam ni nekkul bandi. État canadien bi sax am na bandi, état américain bi am na bandi. État boo gis, boo buggee doxal ni nga bugg a doxalee sa politique, da nga am ay bandi. Loolu munoo koo dindi parce que àdduna la, àdduna moo tënkoo noonu. Doo Yàlla, munoo fee doxalee ni Yàlla di doxalee, déedéet. État dafa am bandi. Da ngay wut say juge, yenn yi da nga leen di tëbal, yóbbu leen ca àll ba.